Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, tey ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Ñoo ngi ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu yépp te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel suñu jotaay bii di Almisbaax, di wetli ko ak ñun waxtaan wi. Ñu doon waxtaane lu jëm ci dépenser, maanaam joxe ci yoonu Yàlla, wala dépenser ci boppam ak buntu yi nga xam ne yépp moom la àndal. Nekkoon ci aaya alquran yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala da ciy waxtaane lu jëm ci wàllu joxe ci yoonu Yàlla ak solo si nga xam ne moom la am. Ñoo ngi nuyu ñëpp di leen siyaare bu baax a baax, di nuyu jànkati alquran yi ak jàngalekati alquran yi niñ ko baaxoo waxe, waaye di nuyu kilifa yi nga xam ne ñi ngi wettali ko jotaay bi. Suñu mag Sëriñ Moustapha Sylla ci la bokk, di meeru Ñaaxeen, ñu ngi koy nuyu baax a baax te di ko siyaare ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ñuy topp saa su nekk. Di beral am nuyoo suñu jigéen docteur Anna Dia, jox ko nuyoo soppee ak am di jàmm yépp, mu jot leen ñu ko. Mu mel ne maa ngi doon waxtaane joxe ci yoonu Yàlla, ba doon waxtaane lu jëm ci wàllu jihaad ak yi nga xam ne moo ci aju. Ay alquran yu baree bari ñëw ci borom bi subhaanahu wa taala joxoñ ci. Nee na ci aaya joo xam ne ma ngi koy wax ne ñu ngi leen di woo ci ngeen joxe ci yoonu Yàlla, waaye am na ci yéen ñoo xam ne dañoo nay. Am na ci nit ñi ñoo xam ne dañoo nay, maanaam joxe moom day am ñoo xam ne bind la ci ñoom, waaye am na ñoo xam ne moom dañoo nay moom, maanaam léeg-léeg sax dañuy naya naya nay ba xam ne dañoo nay, joxe di leen a yombut. Mbir sax dana ñëw moo xam ne bëgguñ ko, waaye duñ ko joxe. Waaw, duñ ko joxe. Am na ñoo xam ne liñ denc ci ay bagages yuñ soxlawut kenn xamul num toll, te ñi ngi gis ñu ko soxla. Bagages yi mën leen a xatal sax ba di leen lor. Bagages yi dalay xatal a xatal a xatal a xatal ba mujj gi sax mu lay indil ay jafe-jafe, waaye joxe ko moo la yombul rek. Joxe daal daa metti ci yow, loolu baaxut. Waxumaak nag kon li nga bëgg, gannaaw li nga doyal te soxlaatoo ko nga mënta joxe, waxumaak li nga xam ne moom nga bëgg, nga xam ne korkoral rek ci ngay nekk. Yàq baaxut waaye nay baaxut. Moo tax borom bi subxanahu wa taala ne ku nay bañ a joxe ci yoonu Yàlla sa bopp nga koy def. Wa man yabxal fa innama yabxalu an nafsihi, ku nay sa bopp rek nga ko def. Waaye wallahu alqaniyu wa antumul fuqara, Yàlla mooy ki nga xam ne moo woomal. Yàlla nee na man maay ki woomal, jeexaluma dara, jeexaluma dara, mooy ki woomal, mooy ki doylu. Waaye nag yéen yéenay ñi nga xam ne yéen a ñàkk. Waaw, nit ñi moom mooy ñi nga xam ne ñoo aajowoo, waaye borom bi aajowoowut.
Borom bi subxanahu wa taala waxaat lu daw yaram, mooy wa in tatawallaw yastabdil qawman gayrakum thumma la yakunu amthalakum. Bu ngeen wonee ginnaaw wooteb lislaam, bu ngeen wonee ginnaaw bañ a financer procès lislaam yi, suñ borom weccax ndiku leen indi aw nit, indi ñeneen ñoo xam ne dañ koy def, indi ñeneen ñoo xam ne dañ koy taxawee. Maanaam léeg-léeg li nga bañ ci saa si jàpp ne du sotti, tam nekk projet bu nar a sotti ci lislaam, day xëy suba rek sotti. Moo tax jihaad jooju mu joxoñ muy jihaati alal. Yàlla nee na nit ki day jihaad ci alalam, ni nga xamante ne nit ki day jihaad ci jaasi, ndax foofu la jamono laaj. Bu boobaa am koo xam ne day jihaad ci waxtoom, mbir moo xam ne lislaam a ko soxla, waaye joxe sa temps la laaj, nga joxe sa temps. Am foo xam ne doole la lislaam soxla, nit ki joxe dooleem. Am foo xam ne wax ju rafet la lislaam soxla, nit ki taxaw wax wax ju rafet. Waaye lislaam it day am fu muy toll foo xam ne day soxla nag nit ñi génnee alal joxe. Procès lislaam yi ñu góorgóorlu ba financé ko. Damay faral di wax ne procès lislaam yooyu li yàlla jox waa lislaam, buñ kenn ku nekk génnee as tuutam te ñu organiser niñ ko war a organiser, lépp dem. Moo tax suñ borom ne wa ma lakum alla tunfiqu fi sabilillah. Waaw, mel ne kuy laaj ab laaj, waaye yàlla nee na mooy ki moom asamaan ak suuf. Waaye ñi nga xam ne dañoo doon dépenser seen alal lu jiitu fatxu Màkka di am, xoolal joxe ni mu amee solo. Waaw, ñi nga xam ne dañ doon joxe seen alal lu jiitu fatxu Màkka di am ba noppi xare, ba noppi xare. Dépenser alal mooy ba lislaam soxlaa dëgg-dëgg, ñooñu dañoo joxe woon seen alal, ba lislaam soxlaa ko xeexit dañoo taxaw xeex. Yàlla nee na ñooñu daraja yu rëy rëy lañ am, yemuñu ñi nga xam ne ñoo ñëw ci seen ginnaaw, duñ yem ak ñi nga xam ne dañoo joxe ginnaaw ba loolu amee. Waaye yàlla nee na ñoom ñaar ñëpp laa ameel ak pay, ñoom ñëpp dencal naa leen ak pay gu rëy rëy goo xam ne mi ngi leen di xaar ëllëg yawmal xiyaam. Mbokk yi, joxe ci yoonu yàlla suñ borom bëgg na ko noonu, mooy ci jihaad ak yi ma doon junju, ci laa doon indi aaya yooyu ngir mottalee ko. Naka noonu am na yeneen aaya yoo xam ne day joxoñ wàllu dépensé, waaye mu jëm ci wàllu joxe ci sa njaboot, ñu di ko tudde dépasse. Buñ ko waxee rek daanaka foofu la xel yi di laaj, foofu la xel yi di daj, mooy joxe lu jëm ci sa njaboot. Waaw, joxe lu jëm ci sa njaboot. Bu dee góor, joxe lu jëm ci këram. Fi mu ne li muy mel ne mbirum aada, mbirum jaamu yàlla la itam, ndax nit ki da ciy am tiyaaba, da ciy am tiyaaba. Góorgóorlu góorgóorlu ba xëy suba li sa waa kër di dunde nga làmb ko jox leen, nangoo dépenser sa alal ci sa njaboot. Waaw, moom bul doon ku mën a joxe, waaye nag bul fàtte sa njaboot, bul fàtte njaboot gi, bul fàtte joxe gi, bul fàtte li aju ci ñoom. Ndax borom bi subxanahu wa taala ci surat Nisa day wax naan ar-rijaalu xawwaamuuna ala nisaa'i, mel ne ku naan góor ñi ñooy taxawu jigéen ñi. Nee na loolu nag ki ni yàlla tërale la, waaye itam ñooy dépenser seen alal, maanaam ñoo war di joxe. Kon li nga xamante ni mooy nañuy joxe dépense rek lay tekki, nañuy joxe dépense. Ay yu baree baree bari ñëw na ci buntu boobu di wone solo si nga xam ne moom la joxe sa alal am ci yoonu yàlla, waaye moom la joxe sa alal am rawatina nag ci diggante nit ñi, rawatina ci diggante njaboot. Joxe day tax sax bëggante am, day tax bëggante am. Moo tax su ma ñëwee ci xadis yi nga xam ne day wax ci joxe ci yoonu yàlla, te muy xadis yu bari, bu ñoppee ci aaya yi, sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ida anfaqat al mar'atu min ta'aami baytiha xayra mafsidatin kaana laha ajruha bima anfaqt wa li zawjiha ajruhu bima kasaba wa lil xaasini mislu dhalika laa yanqusu ba'duhum ajra ba'di shay'a. Sayyidatuna Aïcha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen joo xam ne dafa joxe ci ñam wa ca kër ga, maanaam dafa tibbu yekkle wala mu tibbu saraxe wala mu jël ca dépense ba ca kër ga lam togg, ndax aw ñam la wax, maanaam joxe ci te yàlla tax, waaye nee na yàq taxut, defu ko ci yàq, maanaam tibbalu njëkke, tibbalu goro, tibbal boo xam ne tibbalu aada la rek, waaye yàq la ci jublu. Waaw, tibbal ñu ko soxlawut. Waaw, loolu moom lislaam bëggu ko, moo tax mu ne te yàq taxut, waaye da koo def te yàlla tax.
Nee na moom ku jigéen ki da ciy am tiyaaba ci joxe gim joxe, jëkkër ji joxe dépense bi da ciy am tiyaaba, gardien bi mu ko jox sax ne ko yóbbu ko, wala mbindaan mi mu ko jox ne ko yóbbu ko, kooko da ciy am tiyaaba. Te nee na ñii ñëpp kenn ku nekk doo wàññi sa tiyaabay moroom, kenn du wàññi ci sa tiyaabay moroom dara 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 dara. Maanaam tey bu nit ñëwoon ci kër gi ne salaamualeykum toog, man de dama doon ñaan fu ma añee, soxna si tibb añ jox ko, moom mi ko tibb am na ca tiyaaba, boroom kër bi joxe dépense am ci tiyaaba, jànq bi doon togg ka raxas bool yi sax am na ci tiyaaba. Kon nga gis ne joxe ci yoonu Yàlla lu am solo la, ba ci lele aw ñam, ba ci lele aw ñam, tiyaaba yu baree baree ci nekk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ko ci bunt yu bari, waaye jàngale ko ci bunt yi. Nee na li gën ci xaalis yi, afdalu dinaari yunfiqu rajulu dinaarun yunfiqu ala iyaalihi. Nee na dépense bi gën ci bi nit ki di def mooy dépense bi mu dépensé ci njabootam. Waaw, xaalis bi nga xam ne da koo delloo ci njabootam, moo xam dépense ba la, ca dundu ga la, ca paj ma la, ca koddaay la. Nee na ba ca topp mooy dépense bi nga xam ne waa ji da koo dépensé ci daabaam, maanaam bu doon jamono yi ñu wari fas ak yu demee noonu ngir doxi aajo, bu dee tey otoom bi muy liggéey ji wala jumtukaayam pour nga xam ne doo fàtte sa bopp. Ba ca topp nag mu ne fii sabilillah, mooy bi mu def ci yoonu Yàlla, bi mu def ci yoonu Yàlla, maanaam la ñuy woote te di ko wooteel borom bi subxanahu wa taala, di ko wooteel lislaam, mu jël alalam dépensé ko ca, loolu borom bi subxanahu wa taala ci dépense yu rëy yi la ko bokk. Waaye li nga xam ne itam da koo jox ay àndoom te Yàlla tax, waaw, da koo jox, da koo dimbalee aw nit te Yàlla tax, da koo dimbalee aw nit te Yàlla tax. Yooyu mooy yiwu rëy rëy woo xam ne day nekk ci joxe googu nga xam ne nit kaa ngi koy joxe alalam, waaye mi ngi koy dépensé te Yàlla tax. Abdullahi ibnu Omar radiallahu anhuma nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na ci kaw minbar ba di xutba, ma ngay soññee di fàttali sarax, di fàttali saraxe, ma ngay soññee di fàttali ak fegu itam ba bàyyi laaj. Nee na ñaar yooyu la boole, ma ngay wax nit ñi nañuy saraxe te Yàlla tax, tiyaaba ju baree ci nekk, waaye ma ngay tere laaj nit ñi. Waaw, koo xam ne moom daa yaakaar ne ay mbiram yépp ci laaj la war a sottee. Laaj moom daa xew léegi moom, léegi ngay gis nañ ma baal koo xam ne dara dalu ko, am na kattan, mën naa liggéey, liggéey am na ci dëkk bi, mën naa xëy ne moroomam, mu ñëw ci koo xam ne yaa ko ëpp kattan gën koo wér, waaye nga fas yéenee laaj. Nga xam ne effort bi ngay def ci di laaj rek, tuuti boo ko ñot ñoti woon rek la say problème, tuuti boo ko ñot ñoti woon rek la say problème. Laaj bu bari lislaam da koy bañ, lislaam da koy bañ. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni muy soññee ci joxe, noonu lay teree ngay laaj nit ñi te loru woo, ngay laaj nit ñi te loru woo. Noonu lay teree ngay laaj nit ñi te fekk manal nga sa bopp. Noonu lay teree sax nga tële ba noppi di laaj laaj bu bari. Moo tax mu naan al yaddul ulya xayrun min yaddi sufla. Nee na loxo bi féete kaw di joxe moo ëpp yiw loxo bi féete suuf di nangu, maanaam moo gën loxo bi féete suuf di nangu. Lislaam daa bëgg nit ki góorgóorlu, maanaam ñot ñoti. Moo tax may faral di wax ne as gor moom bu la laajee boo ko joxee mu metti ci moom, boo ko gàntoo mu metti ci moom, ndax moom laaj ci boppam moo metti ci moom rek. Laaj ci boppam moo metti ci moom, Yàlla xam na ko. Waaw, day metti ci moom. Mag ñi dañ daan yar nit ba lool du yomb ci moom jamono yee ñu yar. Léegi nag buñ la boyolee jàpp ne lépp danga koy lijjanti, loolu moom leneen lay doon. Moo tax yonent bi ne wal yaddul ulya, loxo bi féete kaw te bi gën mooy loxo bi dépensé. Loxo bi féete suuf nag tam ne bee moo ko gën mooy bi nga xamante ne day laaj. Ki nga xam ne day laaj day toogaanu rek. Waaw, day toogaanu rek. Doomu aadama damay faral di wax ne li koy jariñ dëgg dëgg nit du la ko jox, nit mënu la koo jox. Déedéet, da ngay góorgóorlu di kër kër yi, ku la cay fekk fekk la ca, ku la cay fekk fekk la ca. Loolooy njàngaleem lislaam. Bu waa ji ñëwee ci jàkka ja sax di laaj, ba mu amee lu mat aajoom, yonent bi da ko bàyyi mu faj ko ca. Waaye ba mu amee lu ëpp aajoom, yonent bi da ko caa kéréel métier. Yonent bi da ko caa kéréel métier. Moo tax tey ñi nga xam ne dañuy dépenser ci yoonu Yàlla, léeg-léeg nga gis xale boo xam ne ay casque téléphone yi lay jaay, wala ay weer, wala ay saag, wala ay dàll, nga gis ko ci naaj wi. Bu dee sama rakk yi jóge Jurbel Te nekk ak ñun fii Dakar, léeg-léeg gis koo xam ne day doxe Petersen ba Parcelles, di nga xam ne bu wàccoon di dogu si sax boo moytuwut day dox di jaayaale ba ni muy accès, am jom lool, nangoo liggéey lool. Waaye boo xoolee lim ŋàbbu ci loxo bi lépp matul 15 000 francs, matul 15 000 francs. Nga xam ne kooku tey ñu mel noonu tey ku doon jàppale te di leen jàppale, boo leen jàppalee créer nga jàmbaar, créer nga ab liggéeykat, créer nga ab liggéeykat. Ki nga xam ne nag moom dafa tële, ki nga xam ne dafa tële wala dafa feebar wala dafa tollu ab diggante boo xam ne génne ko ci jaadu na, yow génne ko ci te yàlla tax, boo ko mënul nga wax wax ju rafet te bañ caa boole wax ju ñaaw. Maanaam commentaire yi may def, yow aji joxe ji moom bu mu la ci fekk, yow miy joxe bul ci boole am sa kàttan liggéeyoo ba pare ñëw di laaj nit ñi, ñii dañoo soof trop, déedéet, yow bul wax loolu. Yow kay nekkal rek ab cantaakoon, yow moom féetewal cant sant rek, bul jàmbat, bul jàmbat. Moo tax Abi Mas'udin al Badri radiallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na innal muslima ida anfaxa ala ahlihi nafaqatan wa huwa yaxtasibuha kaanat lahu sadaqa. Est-ce que nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab jullit day bu dépensé alalam ci njabootam, alal joo xam ne moo ko fàggul boppam. Xoolal ni lislaam di soññee ci liggéey, alal joo xam ne moo ko fàggul boppam, moo ko liggéey dem ca marché ba ñot ñoti ba am ko, nee na loolee mu def ab sarax lay taxawee. Waaw, sarax la ci, dañ ko ciy bindal tiyaaba sarax. Day joxe dépense añ ci ba suur, jabaram taggu ko, ay doomam lekk ci, ba noppi borom bi bindal ko tiyaabay ko saraxe. Waaw, nga xam ne lislaam a ngi jàngale nangoo fàggul sa bopp. Asahabatul kiram noonu lañ doon def, ñi ami tool di bay, ñi ami gëléem di yar, ñi nekk ca marché ba di commerce. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mii di sayyidul wujud jàngale na lool lu baree bari. Gis nañ ne mësta faste ay loxoom. Maanaam man nitu diine laa, awma liggéey, awma métier. Loolu bi mu xewee yàggut, loolu bi mu xewee yàggut. Waaye ñoom dañ daan am métier. Yonent saa sallam nee na suñ borom yónniwut benn yonent li ëpp ca ñoom lu dul ne sàmm na leen, sàmmloo na leen ak jur. Waaw, doon nañ ay sàmm. Waaw, ba mu ko waxee saxaaba yi dañ ko ne ba ci yow, mu ne leen waaw waaw, xuri Màkka yépp sàmm naa ko, sàmm naa ko fii xaraa risi Màkka. Waaw, maanaam sàmm naa ci xuri Màkka yépp, sallallahu alayhi wa sallam. Kon jullit bi bu dépensé alalam ci njabootam, alal joo xam ne moo ko fàggul boppam, loolee day taxaw taxawaayu sarax, day taxaw taxawaayu sarax. Moo tax Ummu Salamata radiyallahu anha di soxna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na dañoo laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko hal li ajrun fi bani Abi Salama unfiq alayhim walastu bi taarikihim hakada wa hakada innama hum baniya. Mu ne dañ koo laaj ne ko ndax dépense sa alal ci bani Salama, maanaam dépense sa alal ci say doom, ci say doom, maanaam doom yi nga xam ne moom la Abu Salama jur, ndax bu ko dépensé da ciy am tiyaaba. Yonent bi ne leen naam, lakka fihim ajrun ma anfaqti alayhim, maanaam képp koo xam ne dépensé na sa alal ci sa njaboot te yàlla tax, alal joo xam ne danga koo fàggu te amee ko fu lew, loolee taxawaayu sarax lay am. Gis nga ni mu amee solo mooy yàlla day def nga am njaboot gu la déggal. Waaw, bu dul déggal gi itam day def ñu doon kër goo xamante ne mën naa ànd ak dal. Bu dul loolu itam day doon koo xam ne borom bi subxanahu wa taala da lay teral te day yokk sa wërsëg, te day yokk sa wërsëg. Mbokk yi, joxe ci yoonu yàlla am na solo. Xadis yi may jàng yépp yonent saa sallam mi ngi koy soññee, waaye mi ngi soññe nit ki itam ci mu nangoo liggéey, ci mu nangoo liggéey. Ku ne yàcc moom ñëpp la man, waaye borom bi subxanahu wa taala wàccee na wërsëg, tasaareel na ko nit ki ba ku góorgóorlu rek mën nga caa am sa wàll. Ëllëg yowmal xiyaam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na dana am juróom-ñaari tànt yu fa am, juróom-ñaari ker yoo xam ne juróom-ñaari ngi nii ñoo xam ne ñoo cay keru. Genn ker nag du fa am lu dul ker googa. Waaw, sab'atun yudilluhum allahu taala fi dillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Waaw, maanaam geneen ker du fa am gudul ker yi. Ka ca jiitu mu ne njiit lu jub, njiit lu jub, maanaam njiit yi mas a jiite te doon ñu jub ñëpp. Waaw, te doon ñu jub ñëpp.
Danañ am seen tànti bopp, seen salon yu baax. Beneen groupe bi mooy waxambaane woo xam ne dafa farlu ci jaamu yàlla. Waxambaane woo xam ne day góorgóorlu ci jaamu yàlla, yittee àdduna kum fo ak i xaritoo ak àndandoo doxut digganteem ak jaamu yàlla. Bi ci topp mooy koo xam ne dafa bëgg jàkka, góor goo xam ne daa jël xolam bëgg jàkka. Am na ñoo xam ne jàkka ja moom duñ fa jaar, romb rek ne jàkka jaa ngi nii, waaye waa jàkka ji xamuñu leen. Waaye koo xam ne daa bëgg jàkka. Ba ca topp mooy ñaar ñu bëggante te yàlla tax, ñoo xam ne dañoo bëggante te yàlla rek rek tax. Moo tax bëgg nit te yàlla tax am na solo lool. Waaw, bëgg nit te yàlla tax, ñaar ñoo xam ne dañoo bëggante te yàlla tax, nga xam ne ci yàlla la ñuy jàppante. Buñ demoon bay bàyyante it, kenn kay gis ci moroomam lu dul yàlla mu bàyyi ko. Lu am solo la boobu moom, bu yéeme la, ndax buñ ci tollee suñu xel dem ci ñi nga xam ne dañuy wóor ne ñoom moom dañ ñoo bëgg te yàlla tax. Ndax loolu day am koo xam ne moom da ngay xam ne kii moom yàlla xam na ni moom daf laa bëgg ngir jëmmam, ngir jëmmi borom bi subxanahu wa taala. Ndax du xaar ci yow loo koy defal, ndax amoo ko. Maanaam li nga koy wax sax mënoon na koo déggee feneen gën caa jariñu, waaye yàllaay def rek mu sopp la, mu sopp la. Soppante nag, sopp googu mu la sopp, moo tax yonent bi ne ku bëgg nit nanga ko ko wax, ndax boo ko waxee te sopp ga di dëgg mën naa jur moom it mu sopp la. Bu ngeen soppantee ëllëg yowmal xiyaam ngeen ànd dem ca tàntub soppe ya, nga xam ne day am keroog soppe ya, nga xam ne fa la ñu toog. Bi ci topp te afeeguma ci bi tax ma jàng xadis bi, mooy góor goo xam ne jigéen da koo woo ci boppam, jigéen ju am daraja amub taar. Waaw, jigéen ju am daraja amub taar, mën naa am mooy sa supérieur, wala ku am ab cër la, wala ku am ndomb ak tànk la, woo la ci boppam, woo la ngir nga séq ak moom dara. Amub taar gi mooy te du jigéen juñ mën a bañ ci aada, maanaam yi ñu gis ci bët, mënoo ne daa ñaaw, mënoo ne daa nangam. Mën naa am sax sa bakkan bëgg na ko, condition yi war a tax ngeen mënoon a séq daje na, waaye nga ne ko damaa ragal yàlla, maanaam nga jël yàlla teg sa kanam ba bàyyi ko. Yonent bi nee na képp koo xam ne njaaloo da koo yomb, ñi provoqué ko ci mu bàyyi ko bañ koo def te yàlla tax. Bu dee góor gu am ab cërit, am ay moyens itam provoqué jigéen, jigéen ja bañ te yàlla taxit, mën naa dugg ci biir xadis bi. Ñoom dañuy am seen tàntu bopp ëllëg yowmal xiyaam. Bi ci mujj nag ci xadis bi te taxoon ma ko doon jàng, nee na yonent bi nee na mooy góor gi nga xam ne mooy ki nga xam ne dafay saraxe ab sarax, mooy joxe te yàlla tax. Sarax boo xam ne da koy nëbbu, moom mi ko joxe da koy nëbbu, nëbbu goo xam ne ab càmmooñam du xam sax li ndeyjooram joxe, du xam lim ndeyjooram joxe. Loolu waxin la ci ne da koy nëbbu. Xam nga kuy nëbbu dara ba càmmooñ bu doon yëg, ndax càmmooñ bi moom luy yëg bay yëg ni joxe nga ak joxewut ci xam-xam, waaye bu doon luy yëg sax loxo bi ko joxe, beneen loxo bi sax du yëg ni kii joxe na dara. Waaw, da koy nëbbu. Sarax buñ nëbbu daa yitteel borom bi subxanahu wa taala, daf koo bëgg, daf koo bëgg. Sarax joxe ko, waaye nga nëbbu ko, nga nëbbu ko, yàlla xam na ko. Ku nettali naa ko fi ba tàyyi, am na ñoo xamante ne dañuy dimbalee te yàlla tax, waaye bëgguñu ko ko wax. Waaw, bëgguñu ko ko wax. Ñoom seen logique ci boppam mooy bëgguñu koo déggaat, bëgguñu koo déggaat. Yàllaa tax ma defal la ko, demal ma dem, demal ma dem ba àjjana. Waaw, da nga fekk borom bi subxanahu wa taala doon ko mën a fay, mu génne la say jëf fay la ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñoo ñi nga xam ne dañuy def jëf ju baax ba noppi di ko nëbbu ndax bañ jëf ci yàqu, ëllëg yowmal xiyaam am nañ tànt boo xam ne suñ boroom tàntal na leen ko. Xadis bi groupe bi ko jeexal te mooy juróom-ñaareelu groupe bi, nee na mooy ñi nga xam ne dañuy tudd yàlla, di fàttaliku borom bi subxanahu wa taala, di ko fàttaliku, di ko fàttaliku ba tàmbalee jooy, maanaam di ko fàttaliku bay jooy. Guddi gi nii nga toog wala ci fajar gi di teewlu sa màggu borom bi subxanahu wa taala, wala mas nañoo wax ci borom bi subxanahu wa taala loo xamante ne yëngal na la ba mu génnee say rangooñ, ba mu génnee say rangooñ. Alayhi salaatu wasalaam nee na ñooñu dañuy bokk ci ñi nga xam ne ëllëg yowmal xiyaam dañ leen di keral. Yal nañ ci yàlla boole. Mbokk yi, joxe am na solo ci yoonu yàlla, te it joxe du tax a ñàkk. Joxe ci yoonu yàlla du tax a ñàkk. Yonent bi nee na suba gu jot dana am ñaari malaayika yoo xam ne kenn ki day wax yàlla, yàlla na nga jox ñi doon joxe, ñi doon joxe, yàlla na nga leen wuutalal lañu dépensé. Meneen malaaka ma naan yàlla, yàlla na nga xañ ñi nga xamante ne duñ joxe. Waaw, ñi nga xam ne duñ joxe dañoo nay, yàlla na nga gàttal seeni wërsëg, yàlla nañ tëju. Waaw, kon Loolu li muy tegtale mooy joxe ci yoonu Yàlla yiwu rëy rëy la am, yal nañu ko Yàlla yombalal. Waaye laaj te loru woo it bàkkaar bu rëy la am. Yonent bi nee na ñiy laaj te loruwuñ ëllëg yowmal xiyaam boo leen gisee seen kanam gi nii du am yàpp, maanaam ay yax yax lay doon kanam gi, kanam yi wow koŋ lay doon ay yax, ndax dañuy laaj nit ñi te loruwuñ. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, jaajëfal imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.